Ngeen a abonné suñu chaîne YouTube bi Yaatal TV. Abonné bi nag nii la, da ngay bës abonné, après nga bës j'aime, nga bës tout, nga xam ci vidéo bépp buñ dugal ngeen ko mën a am. Après ngeen partagé lien bi, ngeen partagé ko WhatsApp, Facebook, Messenger, Facebook Lite. Bye bye.
Shukran, welcome. Maa ngi leen siyaar wér wér leen màggal. Ñi doon laaj comment créer une page Facebook, fekkee page Facebook naka lañ koy créer, moom la ñu bëgg a wante. Waaw, page Facebook mën na ko créer maanaam saa ba noppi, bu fekkee da ngay yor lu mel ni entreprise, waaw, nga ci gën a xaalis, wala lu mel ni ay site. Am na ñoo xamante ni dañuy am ay page YouTube rek, duñu am page Facebook. Waaw, page YouTube nag boo ko amee nga lëkkale ko sa page Facebook, sa page Facebook nga ci mën a gagné xaalis, sa page YouTube tamit nga ci mën a gagné xaalis. Waaw, tey nag naka la ñuy créer page Facebook moom la ñuy andil tey. Waaw, page Facebook nag lañ koy créer. Da ngay ñëw ba sa Facebook nga dugg ci, dañ def ni Facebook nga dugg. Boo duggee automatiquement, boo duggee nii rek, waaw, gis nga dugg naa sama Facebook. Xam nga bu duggee sa Facebook rek, da ngay ñëw ba fii trois barres yi nga bës ko. Boo ko bësee, boo bësee trois barres yooyu, nga wàcc ba ci fii page, nga dugg ci. Instant bu duggee ci page, da lay indi ci kaw créer. Créer fekkee amugoo page nag, maanaam sax da lay def créer la page. Après nga ba souvent commencé. Waaw, nga bind ci sa nom de page. Nom de page, xaaral ma bës informatique mobile. Waaw, informatique mobile. Non, waaw, xaaral ma bind lii rek, Mazid Rical sama tur naa def Mazid Rical. Après nga def ni ba souvent, bu bësee souvent nga tànn fee ay option rek, xool option yi boo yow bëgg a tànn rek nga tànn ko. Waaw, tànn fee ay option, boo tànn ay option nga bësaat souvent encore. Déjà connexion bi xaw a yeex. Bu ne souvent nga bind fi, mu bind fi unique le site de web. Mu bind fi unique le site de web, nga bës informatique mobile, bësaat souvent. Adresse bi baaxul. Waaw, instant bi ñëw na, page bi tijji naa ko. Après nga bës ok. Mazid Rical, yaa xool sa tur lii rek lu mu doon rek. Waaw, bu fekkee da nga am sa page mu tudd ay Touba TV extra extra, après nga ñëw def sa profil extra fii. Bu neexee nga dugg fii def profil bi nga bëgg a def. Waaw, importer. Instant bi mu neexee def ci photo bi, naa ci def photo bi rek pour profil, pour nag lañuy ajouter profil ci page bi. Bu leen fàttee abonné, après ngeen ba sem ngeen partager pour ñëpp mën cee jariñu daal. Waaw, ok.
Connexion bi xaw a yéex, ñu patienté wu rek. Da nga connexion xaw a yéex nag, man saay naa ngi woon benn solution ci vidéo bi sax. Bu dee connexion bi xaw a yéex rek, dugg fii automatiquement. Bu fekkee 3C la, nga def ko 4C, jeex sa bees. Waaw. Boo defee noonu la, automatiquement rek connexion bi day gaaw, day yàqal dara. Après nga bës téléchargement. Après fii tamit bu la neex tamit mën nga fiy def profil. Après nga bës importer la vidéo, nga xoolaat vidéo boo ci mën a def rek profil, bës enregistrement. Muy ñaari laa ci bëgg a def na, ñaari laa ci defagul. Waaw, nii rek la, c'est très facile. Waaw, instant bi fekkee tamit dangaa bëgg a dugal photo bu ko publier, mën ngaa def nii tamit ba tey, n'est-ce pas? Bëgg publier vidéo tamit da ngay def ajouter rek. Boo ko ajouter, après nga bës bu la neexee description, xool loo ci bëgg a bind rek. Après waaw, boo ci bind dara, nga publier. Publier encore. Après bu fekkee tamit da nga ciy bëgg di gagner xaalis tamit, maanaam da ngay booster ses publications comme na ma ci defaroon vidéo ba keroog rek. Waaw, fekkee $1 moo affiché fii. Waaw, bu la neex tamit nga fermer. Bu fekkee tamit waaw, waaye $1 dina ci nekk. Waaw, am na ñoo xam te ne ñu ngi dugal Facebook di ci gagner xaalis sax duñ ko xam. Waaw, mais nag après incha Allah dañ demoon benn yoon. Man fay boo ci gagner xaalis, naka ngay def ba récupérer ko? Waaw, boo ci gagner xaalis, naka ngay def, fi ngay jaar ba récupérer ko yëpp, incha Allah dañ leen ko wan benn tiit incha Allah. Waaw, bu la neexee nga bës fermer. Teew na. Waaw, c'est très facile. Bu leen fàttee abonné, ngeen bës sem. Waaw, bu ngeen mënee bokk suñ groupe informatique bi, mën ngeen ñëw appel ci suñ numéro 78 842 47 29. Bientôt incha Allah dañ leen wan yenn vidéo rek. Képp koo xamante ni am nga lu la jaaxal rek, boo def ci commentaire dañ la ko wan mu gën a leer. Jërë ngeen jëf.